Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ñun libération Sonko moo waroon nekk suñu objectif. Balaa Sonko muy demaat grève de faim, léegi c'est trop tard, day dugg grève de faim. Wax sa waxi bopp moo dàq wax bu ñu lay waxloo. Jëf sa jëfi bopp a dàq jëf bi ñu lay jëfloo. Xam sa xam-xamu bopp moo gën xam-xamu jàmbur, boo ciy débat day des. Man dama cohérent sama ligne, duma wàcc sama ligne, ndax sama ligne commencement ba tey maa ngi ci, duma ko wàcc. Jëmmi doomu aadama duma ko wàccaloo. Casamance su ma taxee di wax, nit mënul fexe ba ma dugal ci leneen, ndax doomu Casamance la. Duma bàkkoo mukk doomu Dakar wala doomu feneen, non, doomu Casamance point. Ndax vérité, la vérité est partout. Suba tribunal bu Ziguinchor, ñoom li ñu doon wax yëpp, ñoom ñoo xam lu fa xew, ma yëg ko. Pouvoir à cassation, pouvoir cour suprême, yooyu yëpp ay suuf la, yooyu yëpp mënul Sonko dara, ndax Sonko xam na fu guerre bi toll. Ndax pare ngeen ñu ne ko waaw, tey moom mooy riposter boppam. Te Sonko fan yii passé dafa naa leen ne leen délinquance étatique, la délinquance gouvernementale moo ko tëj. Délinquance moo tëj Ousmane Sonko. Kon détermination, ténacité moo ko fi génnee. Chaque jour ma wax leen ko. Li tëj Ousmane Sonko ay type de délinquance la. Mooy délinquant aliéné, mooy li Macky Sall def, rayaate, tëj ci kaso bi. Ay débiles mentaux, des caractériels, les pervers, les alcooliques et des toxicomanes ñooy jiite réew mi. Di ko defee nu mu leen neexee, nuñ ko sentiree ci kanamu justice ak ñëpp. Yéen askan wi ngeen ne teg Sonko dem grève de faim. Booy xeexal bu la neexee grève de faim wala ba dee, ma xam kan mooy wax. Ci jixaat nga nekk, ci xeex nga nekk, ci jixaat nga nekk, ci xeex nga nekk, ci xeex ngir sa dëgg nga nekk. Moo tax tey nga riposté. Et qu'est-ce que c'est que la riposte? Xale yi dinañ jël kayit bi toujours sumay live, ndax lu mu dee dinaa leen ci jox lu ngeen bind, toog étudier ko, def ko seen kabasa yi. Réaction vive de défense, contre-attaque vigoureuse, une riposte foudroyante. PDS loolu lañ mën a waxal. Xam nga problème mënuma d'accord xalaat TV ay jaxasekat lañ, ay nulaar lañ, ay daamaraam lañ pour muy clair. Bi ma fi laay fee ma leen Ousmane Sonko amul ay doom ci politique. Yéen ñëpp a mer, ñëpp a jaaxle. Je signe, je persiste, Ousmane Sonko n'a pas de fils dans la politique. Il n'a pas de fils spirituel, il n'a pas d'accompagnant dans sa politique, amul accompagnant. Ñun ñii di laay ak moom ak mel ni Pape Alé Niang bu des Sénégal ñoo ko dese comme accompagnant, point. Ablaye Wade moo soo ko tëj, tëjoo Landing Savané, tëjoo Pape Samba Mboup, tëjoo Modiane Fada, tëjoo Ousmane Ngom, tëjoo Jean Paul Dias, tëjoo Pape bi sant Faye te ñu dëkkoon fële, tëjoo waa Dagana yi. Ablaye Wade kenn mosu ko tëj sans ay doom politique. Mais ça fait 3 ans bi ma ni Sonko amul ay doom ci politique bi, yéen ñëpp a yuuxu. Doomam ndaw yooyu, qu'est-ce qu'ils foutent dans la politique? Comme samay doom, lu ñu mun def dans la politique bañ leen di tëj kaso? Ban sacrifice lu ñu mun jox ci politique? Rien d'autre. Ana ay doomu Cheikh Anta Diop? Yéen ñii ñëpp di rëy làmmiñ Cheikh Anta Diop, Cheikh Anta Diop, da ngeen mos a gis doomu Cheikh Anta Diop? C'est des métis. Soxlaa ñu li ngeen di def nii par rapport, ils n'ont pas ce temps parce que c'est des métis, ils n'ont pas notre culture ni notre engouement. Dëgg moom ma sonal. Ana ay doomu Amath Dansokho? Foo leen gis? Pourtant seen baay révolutionnaire la woon, c'est des métis. Mais Sonko, il a pire. Xam ngeen politiciens yi lu ñu def Sonko, jël ko def ko yàpp, def ko ci ons, sànni ko. Population bi am ñoo xam comprendre ñu, Jàppale politiciens yi si lu ñu def Ousmane Sonko. Sonko bu xeexalul boppam, kan moo koy xeexal? Kan? Foog mu riposte de. Réponse vive et immédiate à une raillerie, un injure, être prompt à la riposte. Bële passé ñëpp ne Sonko deful grève de la faim. Nee naa leen foog ñu bàyyi manipulation. Ba di ma woo téléphone naan ma non, Sonko deful def grève de la faim, dañ ko bañ jox mu lekk. Premier jour dañu bañoon lekk dugg, mais yeneen jours yi moom moo def grève de la faim wala defuloon grève de la faim. Nee naa leen kenn dama wax loolu ma xamul. Tey lan la ñëw wax? Damay reprendre sama grève de la faim. Kon moom moo defoon grève de la faim wala defu ko? Parce que fa ngeen bàyyi di jaxase carte gi. Sonko nekkul ci manipulation, yéen nekk ci manipulation ak bëgg di dégg lu leen neex. Te man taluma lu neex ndey kenn. Fi dëgg nekk laay toog, je m'en fous ci kii kontaan ak ku kontaanul, ndax li ma gëm laay wax. Kenn du ma wax loolu ma xamul, personne sur terre. Ousmane, grève de la faim bi la sëriñ di jox tàndarma, nee naa la sëriñ mënu ko régler. Ndax tey ma jox leen beneen secret ci loo xam ne Macky Sall da koy def ak nguuram. Seul Macky Sall et son régime sont des maniaques du contrôle. Macky Sall et son régime sont des maniaques du contrôle. Maanaam il aime tout contrôler. Il contrôle tout actuellement. Le pays et tout et tout. Même waa Pastef si boppam, c'est Macky Sall qui les contrôle. Man nag li ma leen waxoon laa leen di waxaat. Yéen yaa ngi ni ma ne combat bi, mais combat yi daa bëri facette de. Fiche de parrainage am dinañ ko ko jox. Ubbiwaat procès yi, procès yëpp ay ubbeeku. Xam nga am na lu Sonko bind ci dossier, xaw ma lan contumace, am na lu mu bind, mais procès boobu dina ubbeekuwaat. Si Mame Mbaye Niang, normalement ñu ngi ko waroon ubbi février 2024, mais dossier Mame Mbaye Niang ubbeeku na waat. Te dossier boobu xam naa ne Mame Mbaye Niang d'accord ci. Mame Mbaye gain, xam nga man du ma hypocrite comme gars yi. Keroog dama doon waxtaan ak mu ne ma non, mënu leen nekk ngeen nekk ay copains ci biir ba pare boo leen génnee def live. Ma wax leen dara tam, Sénégal Sonko kese du fi politicien. Balaa Sonko ñëw am na ñu doon ànd, du politique moo ñuy tàkkale négatif. Man nekkuma si lu ñëpp wax non, nañ déglu Sonko lu mu wax moo am lu mu négatif. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, nekkuma si loolu. Je ne suis pas dans ce genre de bêtises là, man nekkuma ci bêtises yooyu. Ñenn ñi da nga naan non, yéen ak ñoom Pape Alé guddi gi yéen ay bokk fi ngeen toog ba pare boo leen xëyee bëgg a live contre gars yi. Parce que li ñu sekk ñun ñoo ko sekk, du politique moo ñu boole, du ay affaire seen i ñàkk fayda Sénégal yi Macky Sall andi leen, du looloo ñuy boole ñun suñu biir. Négatif, négatif, du looloo ñuy boole. Ay Sénégal lañ, ginnaaw Macky Sall dañuy des Sénégal, ak Ousmane Sonko, après Ousmane Sonko dañuy des Sénégal. Kenn mun ñoo tere wax dëgg ak ku ñuy àndal. Pourtant si ñun ñi di live am na ñu ci am ay xaritu politicien, mais ça ne m'intéresse pas. Ndax ay boy dooro kii fii la ñu nekk, dealeru Sénégal yëpp fii la ñu nekk, min nañ ñëpp. Mais loolu du bitu combat bi. Ñun suñu bit mooy yaa ngi ni parrainage, Sonko reprendre grève de la faim. Waa Pastef ne leen xeex bi jeex na, or xeex bi ngi doog a commencé. Léegi nag yéen Pastef, yéen laay laaj noo leen di def ba débloquer combat bi, comment vous allez faire? Bu Sonko demee grève de la faim, ñu andi procès Mame Mbaye Niang confirmé 6 mois am du bokk élection. Léegi yéen Pastef noo leen di def ba déclencher affaire bi? Parce que de source sûre laa leen di wax de, ñun ñi di xeex nii, ah combat bi li ko bloqué bëri na. Xam nga lu bloqué combat bi, civil yi si bokk bëri. Bu xeex jotee am na ñoo xam dañuy toog naan def leen def leen, te Yàlla xam na ne amuñu groupe bu 20 personnes, amuñu ko. Ñeneen ñi xale yi ñu doon xeexloo yëpp ñu ngi ci kaso bi. Xeex bi nee naa leen am na fi muy toll, ku ci ñemewul jël fetal bokkatoo ci xeex bi. Xeex bi ba may ku ci ñemewul jël góor dóoram teg nday gaayu bal bokkatoo ci combat bi.
Tentative de coup d'état yeeg xool yooyu depuis vendredi, depuis samedi yëg naa ko, mais je m'en fous de ça. Xam nga lu tax je m'en fous? Casamance ñu tàkk. Bu ñu ngi dem ci biir Signa village bu ñu njëkk kii door fa ay rafal noonu ci biir civil yi, dem jàpp ay nit seen ay tool, ne leen da ngeen di bay yàmba. Ndax lan? Bi ñu àttee Sonko ba pare, man waxoon naa leen ko keroog de, moo colonel ne woon naa la keroog benn bal bu tàkkoon biir Ziguinchor bii heure waxatuñ Ziguinchor bii heure, Ziguinchor c'est en feu et en sang. Te prouvé naa leen ko samedi bi ñuy ñibbi bi ma dajeek yéen Sindian. Sa boy yi ñam nañ wala ñamuñu, vous avez cinq morts non avec des blessés graves. Kooku sama retour la. Boo buggee suba ñu dugg si waat, mais comme suba nga xaw ma lan de l'état, l'avocat de l'état génnaat na ci li mu waxoon yëpp. Donc on avance, kenn du wax lépp, xam ngeen ma xam, xam ngeen fa àll bi toll, ñun ñëpp ku nekk xam nga sa code fu mu toll. Sonko nag ñun bu ñu déggaloon ñun waa Ziguinchor wala 5% population bi topp ñu libéré Sonko, def ko candidat, def ko président. Bu ñu paree ku nekk continuer sa combat. Sonko rité bi bind fépp Sonko c'est bien beau de. Sonko namm naa la c'est bien beau de. Waaw, bu Sonko di xiif kan moo koy xiif la? Aywa Sonko xiif na leen ko, aywa léegi na dëkk bépp woorati. Dem na grève de la faim de, demoon na fi grève de la faim, kenn wooralu ko. Man 2 jours laa fi grève de la faim, damaa xaddi grève ma de la faim, dama ko deful. Waaw, 2 jours laa toog xiif xaddi, Sonko def 30 jours et plus, loolu moom la, man du man. Parce que dama leen ne kaa la ñu wàcc ci terrain bi ñu ñefe ko. Sonko xeex moo koy libéré, du ay xam-xami kanji kanji. Ay libéré les prisonniers politiques du ay wax moo koy def, du ay dossier moo koy def. Ay jigéen si sa aji ndaw mu ngi grève de faim, ñun ñëpp ñu ngi koy seetaan. Newoon naa leen bu Sonko yàggee ci kaso bi lakki ñu Pastef yëpp feeñ, lakki ñu waa Pastef yëpp feeñ. Su ma ne Mbodj feeñ, Mbodj gis nga boo ne tuuru Mbodj feeñ, mais ñaata nit a tudd Mbodj, ñaata gendarme ñooy tudd Mbodj, ñaata pénitencier ñooy tudd Ndaw, ñaata pénitencier ñooy tudd Habib. Yéen détenu yi xam naa ne yaa ngeen may seetaan. Am na booy bu ma si ne non grand temps yi booy bi nga daan yónni ñëwatul. Booy bi ma daan yónni waa Pastef ñooñu ne ñoom ñooy voie autorisée yi, te xamuñu ne man fan laa doon jaarale pour yónni booy yi ak booy bi ñoom ñoo ko daan yónnee xaalis, xamuñu ko. Bi ñu tëjee Ousmane Sonko, Ousmane Sonko li mu mënoon chaque semaine xaalis bi doon dugg ci prison yëpp, xaalis bi doon dugg fépp Ousmane Sonko la woon. Fourniture de classe yi bu ma kenn woowati jooy, xaalis boobu Ousmane Sonko ko doon def. Xam nga dañ koy wax te dee du waa Pastef. Pastef li ñuy cotiser nii pour seeni voyage la ak seeni solo, du pour yéen, nay leer, du pour yéen le peuple, du pour yéen ñu tëj ci kaso bi, du pour yéen ñuy dagg seen tànk, du pour yéen ñuy sacrifier seen bopp. Négatif, xaalis boobu du pour yéen. Ousmane Sonko xaalis bi mu doon recevoir pour yéen la woon. Sonko idéem ak idéologie moom ñi mu jiital bokkul. Fi politique toll ak fi ko waa Pastef bëgg coincé bokkul. Ñëpp mënuñu noppi gëmmu tëxlu topp leen ci seeni bêtises ak seeni sottises négatif. Man de duma ko def, ndax Pastef France li ma leen waxoon laa leen di waxaat. Kenn kese laa fiy déglu te ni ma leen ko waxoon laa leen koy waxaat. Sama boy bi la, Alioune Sall. Il est toujours sur le terrain. Te yow Alioune Sall, dégg nga message bi la Sonko jox, nee na la combat bi yow Alioune foog nga gën a remobiliser troupe yi, foog ñëpp dajaloo. Gis nga man bi mu leen di woo bloc ba tey, bu ñu defoon bloc bi coow li jeex na. Pastef Belgique fexe ngeen ba mu am deux Pastef origine ak lii. Léegi est-ce que mënuñu fexe ba ñaari Pastef yëpp daje? Pastef Suisse déjà yow Habib plus de 500 et poussière membres. Yow Habib, je te parle directement ndax xam naa la bu baax, xëy na nga ma xamul. Comment Suisse plus de 500 membres nga ne Suisse du am cellule, yow kese yaa jiite Pastef. Ousmane Sonko ñi lay jàppale ñu ngi lay yàqal. Comment Suisse mu Suisse toll ci ay sénégalais mu am Pastef, ñu ne Pastef amul cellule.
Benn bureau la am, bureau bi du renouveler. Gars yi, ñun faluñu ay Denis Sassou Nguesso, on a plus besoin de ces genres de politique là, ay ñoom Denis Sassou Nguesso, déedéet. Si man yéen ñi nekkoon Pastef 2019 ren bu jaxasoo na am ni xool génn leen ci bureau bi, bàyyi booy jiite, ndax ñun ëpp engouement. Cellule yi moomu leen ko, partisan Ousmane Sonko yi ñoo ko moom. Moo tax yéen waa Suisse, yéen waa zone est Europe bi, dama leen di wax de, jël leen seen responsabilité. Boos yi jaay nekk ci kaw yëpp, nekk représentant Pastef, nekk ci kaw di jéem a xaan-xaan yi deux poids deux mesures, xoola baleen ko fa def comme waa Belgique. Jël leen seen responsabilité en main, 5 mois moo ci des, organiser wu, def seen ay cellules biir Suisse, def seen bloc pour ñun bu ñuy rassemblé wu fii, ñun ñëpp mën ñëw daje. Ndax combat bi fi ñu jëm ni ñun diaspora, ñun Belgique ak France, foog naa ne li Ousmane Sonko soxla ni li ñuy manifester sur place, c'est bien beau, mais foog diaspora bi ay marche commencé pour ñu déranger institution internationale yi, parce que institution internationale yëpp a noppi, waxuñu ci kaw Ousmane Sonko. France mu ngi ne tekk, Nations Unies mu ngi ne tekk, ñoom FMI ñoom ñëpp ñu ngi ne tekk. Léegi bu xeex amee ñu ne voilà, tant que xeex amul gars yi duñu réagir, tant que coup d'état amul gars yi duñu réagir. Moo tax yéen Pastef, li ma leen di wax, il est temps ñu génnee tuuru Pastef def ci Pastef fu. Il est temps ñu ñëpp ñëw dajaloo. Gars yi, bloc bi depuis 5 mois maa leen di wax ne bu ñu deful bloc bi, on ne va jamais s'en sortir. L'union fait la force. Guy Marius Sagna, Sonko, il va reprendre la grève parce que xam nga lan, il n'a pas de soutien, il n'a pas de soutien. Est-ce que xam ngeen ne Sonko semaine passée yéen dañ ko jugé ba tey dañu bloqué visite am yëpp? Xam nga ne dañu bloqué visite am. Jabaram yàlla nañu génnaat wax, kenn du wax lépp, ndax man sama yoon nekku ci yenn détails yi. Comme dafa am ñoo xam ñooy yëg lépp, ñoom laay bàyyi ñu wax ba pare. Bu ñu waxee da ngay xam lii yëguñu ko. Man nekkuma si maa yëg lépp, maa xam lépp. Je ne suis pas de ce genre d'homme, ndax fenn laay mënee combat bi. Yeneen yu ma yëg yu bëri soxlaa ma ko wax parce que c'est des détails si man, je ne rentre jamais dans les détails. Loolu rek ay sama cat. Toog xaar ba sonn ma topp leen ni ñu libéré Sonko mooy objectif bi. Bàyyi leen ma waxu parrainage, ñaata yoon laa fi saaga nit ñi si affaire bu parrainage, ñeneen kenn du ko fi parrainé ndeyam te Sonko génnul. Léegi Sonko delluwaat na grève de la faim. Camp pénal, jigéen yaa ngi grève de la faim depuis ñaata fan? Kan moo leen soutenir? Kenn. Sonko ñu ne génne nañ ko ci liste électorale, juge delloo ko fa, état bañ. Est-ce que yéen wàcc ngeen si mbedd bi xeex? Moom day xeexal boppam. Sonko ana ay fiche parrainage am? Yéen ñëpp ana ay fiche parrainage Ousmane Sonko? Xam nga juge bu jugé ba pare day bind ordonnance def lu muy def yi. Ku leen ne juge Ziguinchor bi defu ko, da ngay fen. Le juge l'a déjà fait. Greffier yeeg ñooñu xam nañ li may wax. Mais lu tax document yi remonté gul? Lu tax document yi c'est en retard? Looloo tax Ousmane Sonko dem grève de la faim, ndax xam ne gars yi rendi picc lañ koy pare rendi, mooy buddi bopp. Bëgg xeex bañ xeex, bëgg bëre bañ bëre. Bii baa dama leen wax de, ku ma woo, yéen mag, yéen ndaw, yéen góor, yéen jigéen, ku ma woo si téléphone ne ma ne Sonko bàyyi grève, dinaa saaga sa ndey ak koo doon. Ku ma woo ne ma ne Sonko bàyyi grève, dinaa saaga sa ndey ak koo doon. Je vous avertis de, dinaa saaga sa ndey. Yéen femmes yi di ma woo yëpp, yéen maires yi, je vous avertis de, dañuy clair dès maintenant balaa ngeen naan dama ñàkk kersa. Dégg naa ne loolu ngeen di vilipender fépp, bàyyi dafa ñàkk kersa, dafa ñàkk kersa. Ñàkkuma kersa. Y a des détails duma ko tontu ci téléphone. Lu ñu war a xeex kenn duma ko laaj ci téléphone. Li ñëpp wax kenn duma ko laaj ci téléphone, parce que aw ma temps tontu ndey kenn. Man danga may woo ne ma da nga bëgg a jàppale diw, man la jëlal numéro, nga jël numéro, man la yónnee ko. Nekk sama combat, ndax taluma jëli xaalisu kenn, soxlawuma seen xaalisu kenn. Ñun Casamance naka la ñuy def ba xeex rebelle yi? Ni ñu def ba rey cinq militaires, ni ñu def ba dëgg nday militaires yi seen biir, parce que da ngeen ko xam. Ni ñu def ba maire yi jóge Thionck-Essyl ñëw Ziguinchor manifester 24 heures, xam ngeen ko. Ni ñu def ba maire yi jóge Ukut ñëw, xam ngeen ko. Xam ngeen sax fuy Ukut. Ni ñu def bay génne waa Bois Sacré, xam leen ko. Doyen Badji France, merci. Ñun Casamance dañu xam paa yoo xam boo leen ne alors père, passe bi 400 000 la ñuy génnee waa tel Bois Sacré. Xoola, ñoom ñooy téléphoné ci Bois Sacré ba direct yónnee femmes yi 400 000 ñu génn passe ñëw. Loolu Casamance kese la am.
Mais dañuy sol t-shirt Ousmane Sonko, kenn du la faale Casamance. Dañuy takk bracelet, on n'a pas ton temps parce que nekkuñu ci ay mouvement buzz moo xew. Nous, nous ne sommes pas dans ça, nous sommes dans un combat très sérieux. Te bi ñu leen koy wax depuis départ, comprendre leen woon. Fii la Sonko dem këram, jigéen ñi di fecc, ñëpp di kaas, waa Casamance seen fecc bi, waa Casamance seen fecc bi. Ba pare ngeen bëgg ne ma xam ngeen Casamance. Ñenn ñi mënoo ñëpp ñëpp a dugalal, da ngeen ni dul jong ak dugalal du benn, da ngeen ni fen ndayam. Dugalal c'est chaque 30 ans, jong ak def initiation, dajale tout un village ñu def fête bi. Dem leen Casamance laajte, ça se passe chaque 30 ans. Moo tax parents yi ku nekk di dajale sa njëgu nag pour sa doom bu góor. Allez demander aux villageois lan moo tax ñoom le roi Sané jóge ba Allemagne, bàyyam andi ko mu dugalal. Mais le roi Sané jong na kañ? Jong ak dugalal bokkul. Histoire boo ci wax da nga koy maîtriser doo ko ci wax. Man nee naa leen nekkuma ci ay yëfu événementiel, rëy laa lu ñëpp wax nga wax ko, je m'en bats les couilles si lu nit ñi wax. Xam nga lan moo ma ñor? La Casamance. Combat bi ni ñuy def ba suñu doom bi falu, bu faloo ba pare ñu dellu si waat suñu la Casamance, lijjanti suñu la Casamance. Kooku je ne le badine avec personne. La Casamance avant tout, la Casamance après tout. Ndax bu ñu nelawee ñu sacrifier suñu doom pour sauver Ousmane Sonko nag, mun ñu basé ci marabout yi de, parce que les marabouts sont hédonistiques, hédonistiques religieux qui veulent toujours. Xam ngeen luy hédonistique? Y a de l'hédonistique religieux au Sénégal. Mooy ñoo xam nguur gi fi toog rek dañuy attaqué yow. Te kooku ce ne sont pas les marabouts seuls. Te yéen sax luy ndeyu sax marabout yi sax war ne sax Macky Sall bàyyil Sonko. Yéen loolu ñun Sénégal, xam nga man lan laa comprendre combat bi, dem ci gis beaucoup de détails. Diw mu ngi def lii, diw mu ngi katt kii, diw fii la simeekoo taatam, diw fii la simeekoo taatam. Mais et après? Et après? Waxu vie privée jàmbur yi ñu nekk, mërs yi ñu nekk, affaire yi ñu nekk, ça nous apporte quoi en 2024? Lan la ñuy apporter en 2024? Moment bi problème bi Macky Sall la, Ousmane Sonko. Problème bi Macky Sall la avec la justice des hommes responsables, avec une justice intègre. Problème bi Macky Sall la ak commandement institution, Macky Sall la avec les institutions étatiques, Macky Sall la ak délinquance gouvernementale bi mu tegal gars yi nii. Mooy maa leen gën doon bandi, nekkatuñ ci état de droit, nañ leen dem ci état wu dëgg sa dëgg. Problème bi fa la nekk. Daaw bi ñu tolloo ci dossier bi di ñëw nii, nekk guñu élection là, on pouvait gérer les vies privées. Taatu jàmbur xonk na, taatu jàmbur lëndëm na, mais déedéet. Moment bi ñu ngi nekk ci vie privée ba Sonko delluwaat grève de la faim te joxaguñ ko liste de parrainage am. Est-ce que dem parrainer la wala libérer Sonko fii ba le 5 décembre? Est-ce que ñun war nañu libérer Sonko avant le 5 décembre? Koo wax ma la non, sëriñ bi réglé nañ ko, sëriñ bi réglé nañ ko. Macky Sall, dama lay ñaan dara de, man de Macky, man tey laa lay ñaan dara. Bu fekkee sëriñ yee tax nga nar bàyyi Ousmane Sonko, bul ko bàyyi, tëjal ndayam ba 2025. Bu fekkee sëriñ si rek daf tax nga bàyyi Ousmane Sonko, tëj ko kaso, na Sonko dee ci kaso bi. Bu fekkee Ousmane Sonko benn xalif général nar na ko génnee, Yàlla na dee ci kaso bi. Man sama wax dama koy teg fu wóor. Bu ko sëriñ naree génnee ci kaso bi, Sonko génne di fi raamal sëriñ nag, maa ngi sant sëriñ diw, nañ ko noq ci kaso bi, bàyyi ko fa. Sonko volonté populaire moo koy génne ndey ci kaso bi. Sonko demul ci benn sëriñ na leen ndax pare nga wala pare leen. Soyons logique entre nous. Combat bi teg leen sëriñ si à côté, yéen ngeen jóg xeex nday combat bi. Man fa laa teg combat bi fi mu toll nii. Bu ma kenn waxati ay xalif généraux, bu benn xalifa wax. Yéen xalif yi génne leen ci combat bi, seen yoon nekkatu ci, bu ci seen gat nekk, parce que on vous a rien demandé. Baye Fall yaa ngi xeex Touba kii dina ma fay. Baye Fall yi, vous êtes à Touba non? Rey leen ndey ñëpp, te dëkk baa ngi seetaan, rey leen ndey ñëpp. Qu'est-ce qui se passe? Dara day xew ci dëkk bi, ñëpp di yuuxu di jooy, loolu ni jooy te affaire baa ngi nii ne seen kanam, wàcc leen xeex ko, génne ko fi, yéen a ko fi génne, yéen xeex mu dem. Mais Sénégal yi toujours lu ko dal rek day wut fu muy jàppandi pour mu dimbali ko, waaye kaa leen dimbali ma, loolu lay ñëru. Benn sëriñ du fi génnee Sonko, ñun ñoo fi génnee Ousmane Sonko. Benn sëriñ demul ci bureau de vote jël carte électeur am voté, amul. Ñun ñooy voté ji Ousmane Sonko, ñun ñoo koy fal, du sëriñ bi du jabaram. Vous nous emmerdez à la fin de compte, je ne comprends plus ce qui se passe ci combat bi. Ñii ngi saaga ñii, ñii ngi saaga ñii, ñii ngi saaga ñii, te au fond kan la?
Ousmane Sonko war nekk candidat, Ousmane Sonko la ñu war a présenté mu voté. Duma acharné wu ci kenn ku dul si ñun la population, duma acharné wu ci kenn su ku dul si ñun les partisans de Ousmane Sonko. Bu Ousmane Sonko grève de la faim ñun la, du tàndarma bu ko benn sëriñ jox. Benn sëriñ fenn fi Ousmane Sonko, ñun ñoo fen Ousmane Sonko. Ndax bi muy dugg kaso newoon nañu lu ma bu ma defee 6 heures de temps ci kaso bi jël si leen ma. Ba tey kan moo am fitu jëli ko lu dul daw di génn dëkk bi jël ay gaal. Kii depuis ouverture des classes, ouverture leen loo leen def, jël xaalis bi di ko parrainé. Ana seen parrainage yi ngeen cotisé seen xaalis? Ana dàmbuj? Xale yaa ngi toog amuñu ay kaye jàngi, xale yaa ngi toog sonn carrément, amuñu lu ñuy def. Mais Sonko psychologiquement booy bi il est chaotique. Waxuma le choc Barthélémy Dias boobu on laisse passer, mais le choc du peuple sénégalais. Keroog li waa Casamance def sax moo xaw a sax remonté waat Ousmane Sonko mu dellu ci à la raison ba tax tey mu sañ grève de la faim. Sinon Sonko découragé na woon ba xoola noppi, foo ko fekk ci alxuraanam lay nekk ak ci ay jëwam, concentré wu la doon def, nangootul woon wax ak lu wax lu bëri. Dem leen laajte ñu koy seet hôpital. Ku leen ne Sonko wax na ak moom day fen, ku leen ne Sonko wax na ak moom day fen, nangootul wax ak kenn. Keroog nag vendredi bi waa Casamance wane seen jikko, wane dëgg bi ci la ne voilà waa Zik duñ ko gën a gore. Il a pris ses responsabilités. Tey moom aji ndaw tey bu ñuy grève moom moo tax tey bu ñu deful tey tuuram ci liste électorale, ñun peuple bi ñoo tax, parce que li Macky Sall def tegu ko fenn te ñun ñëpp ñu ngi koy seetaan. Revenons à la raison, xam fan la combat bi nekk, ñan ñoo war a mën a combat bi ak kan moo war a gagner combat bi. Yéen la, ñun la. Mais ku nekk di xaan-xaan di wut bunt de sortie, j'ai pas besoin de porte de sortie pour défendre Ousmane Sonko. Ku ñemewul gàddu ndeyu arme génnal ci xeex bi. Ay Macky Sall coup d'état, Macky bu coup d'état wee ñu coup d'état ko ci dëjëw ndayam pour muy clair. Fii coup d'état bi ça sera fait par la gendarmerie, coup d'état bi ça sera monté par Jérôme Bandiaky. Yéen la police nationale, yéen la gendarmerie nationale, boo leen def defloo si yéen la ñuy jàpp ay nit, rey leen, noq leen ci kaso bi. Aywa yéen ngeen foog ne coup d'état bi ñuy waajal armée yëgu ko. Maa ngi ciy waxtaan ak ay kilifa armée yu bëri, kilifa yu bëri moo tax depuis keroog ñu ngi ma koy jéem a wax loo xoola faale ma leen, du ma ci wax. Bés bu Moussa Fall essayé li muy préparé ni tentative coup d'état pour jiiñ ñu nii ay affaire, ma ñàkk sama ndey du waxu live. Seen tentative de coup d'état boobu di ngeen ko yemale seen silibu ndey ak seen caleçon papa yi, mais du Sénégal lañ koy defee. Sénégal bés bu ñu jógee pour coup d'état, ñun ñooy jël ndey réew mi. Te bés bu ñu jëlee réew mi, xam nga li ngeen di bañ ñu wax la ñuy wax. Gis nga Touba li fa xew ni personnellement man maa ci occupé wu ak sëñ Moustapha Saliou. Li xew Touba ni man personnellement maa ci occupé wu. Fi ñu jëm ni yàlla na sotti ba ñu yegg fa ak Macky Sall. Fi ñu Macky jëmee nii yàlla bu Macky Sall teggi tànkam, yàlla nañ fa yegg. Ku xamul xamoo, ku yëgul yëgu. Bés buñ fa yeggee ñun ñooy changé réew mi. Am ñu ma laajte Guy Marius Sagna père, merci beaucoup Guy, bu ñu ñibbee gum ne dese na la. Xam nga bu baax lu ñu waxante, sa programme des na yëg naa ni ngay codé yëpp. Guy sera candidat ndax FRAPP la bokk. Ousmane Sonko sera candidat ndax si coalition Sonko 2024 la bokk. Mais Guy Marius Sagna, Ousmane Sonko booloo nekk candidat ñoo bañ. Ñun doomu Casamance lu ñu ko def bii pas kenn duñu sacrifier, kenn duñu nax, këll këll ñu boole ñu yóbbu ñu conseil constitutionnel ren ñu ñaar ñëpp kenn du ko def. Ñaari doomu Casamance yëpp seront présidentiable te kii dee jël P, kii jël deux. Guy wëral lu ngay wër, négocier lu ngay négocier. Fin novembre nga war a ñibbi noonu, fin novembre nga ñibbi ak jàmm. Dépassé nag duma wax fi muy jógee yëpp, xam naa, mais ay wax man nekkuma ci. Li ma leen di ñaan mooy Ousmane Sonko riposté na, te riposte bi c'est objet. Riposte bi c'est reprendre du tic au tac, c'est rétorquer, c'est riposter face à cette délinquance étatique. Booy nañ leen dem sauver Ousmane Sonko, loolu laa leen mën a wax. Leneen lu ma leen ci wax waxuma leen dëgg. Ay nañ dem parrainage, je m'en fous, ndax Ousmane Sonko soxlawul ku ko parrainé, mu nga ak ay député ba pare, il sera parrainé d'office. Guy Marius Sagna sera parrainé d'office. Kon yooyu yëpp ay waxu ndax xasantandam la, sama yoon nekku si. Assemblée boo xam ne nag bu élection passée 2024 day tas. Guy, promène-toi, marche man, soxla woon dellu assemblée bi, assemblée bi day tas 2024. Kon c'est pas la peine de perdre son temps.
Li ngay dox dox ko. Bu ñu paree def le président assemblée nationale, Ousmane Sonko nekk président. Ndax si yow nag sëriñ si commencé nañ ne su suuf ne Sonko gën gii, ndax gii chrétien la, ndax gii amul këru diine bu mu rafee réew. Bàyyi leen gii dox doxam, gii marche droit devant. Doomu Casamance nga, yow li nga daj ci terrain bi, commissaire yi nga war changer. Yow déjà tu étais député avant d'être un député. Avant d'être un député nominé, tu étais député par la nature. Kon tey quitter sa députation, nekk président assemblée nationale gii, wala nekk premier ministre du Sénégal, Ousmane Sonko président, looluy dëgg. Mais bu Sonko présenté wul nag gii, boo nelawee ba Sonko présenté wul bokkul. Boo nee nelawee, yéen politiciens yi, ku ci nelaw bu Ousmane Sonko bokkul, yéen tam kenn du ko fi campagne. Grève de la faim bi mu entamé, normalement le 5 6 décembre la jëm. Li mu soxla bu amul, dina dem ba ay le 5 6 décembre. Bu ci deewee, ku ko jooy ma dëgg sa ndey, ku ko jooy ma gërënaat ndeyam. Dëju Sonko bés bu bëree nit ma gërënaat ndey dëj bi, miine seen ndey, ku fa ñëw tëb ci miin dee, ñu xam ne Sonko ko jar. Ku wàccul xeex ba béy way muus nga bëgg a wax, ñu saaga sa ndey. Ku ci jàppul financièrement ba béy way muus, ñu saagaat sa ndey. Man li ma leen di wax laa leen wax, je n'emploie jamais des civils sur le terrain. Booy ñu ma topp grand, dañuy exfiltrer Sonko, dañuy exfiltrer Sonko. Exfiltration bi jaru ko, parce que ñoom ñu ngi hôpital principal, foofu ñoo leen ëpp arme, foofu lu ñu fa mënti def Sonko la ñuy gaañ. Ndax Sonko ci boppam une semaine avant xëccu na pour dellu Diamniadio, état bañ. Sonko xëccu na pour dellu prison, état moo bañ, moo tax mu dellu si grève de faim. Grève de faim bi du lu bees, grève de faim bi du lu bees. Moo tax temps yëpp ma topp leen si nañ libéré Sonko, nañ libéré Sonko, nañ libéré Sonko, nañ libéré Sonko. Léegi nag mu ngoog, moom commencé na libération boppam. C'est encore trop tard, foog ñu nekkaat fi di kacaw kacaw. Ñun nag Ziguinchor dañuy jël suñu responsabilité. Casamance kese laa mun jël sama responsabilité. Dakar xamalatul leen dara, ndax Dakar liñ ko cotisé moitié bi, suñ ko cotisé woon Ziguinchor bii heure gagné nañ combat bi. Li ñu cotisé Dakar, buñ ko defoon Ziguinchor bii heure waxatuñ ko. Li ma leen di ñaan nag mooy ñi doon gérer Dame Mbodj ouverture am ñoo xam ak Dame Mbodj. Ñun pour libération Ousmane Sonko, comme mu ngi grève de la faim, prisonniers yi ñu ngi grève de la faim, parce que booy itam di ñu xiif. Bi ñu tëjee Sonko ñu ne nii booy il galère complètement dans la prison, ndax li Sonko mënoon ci xaalis ñun mënuñu ko. Man j'ai pas ces moyens. Beneen lifer it amul moyen. Lifer yi ngeen di gis ay ñoom jijéeg ñëpp, gars yi ñu jox moyen yi ñu leen di jox, kenn amul moyen. Grand da baax tegatul conteneur kaay si waxi noppi, ñëpp réunion wu fi mu toll nii, ndax lan nekk ci xeex bi. Waa Pastef bëgg ñu si génnee, te ñun ci xeex lañu nekk. Léegi yéen waa Pastef léegi yéen laa lay ñu ñaan, boo leen mënee rapproché ñiy xeex, xeexkat yi, boo leen mënee rapproché xeexkat yi, yéen waa Pastef ngeen jël seen loxo tuuti teg ko ci xeex bi, pousse oto bi pour mu tàkk ngir Yàlla. Financièrement Pastef foog ngeen jàpp ci xeex bi. Pastef xanaa Dame Mbodj li muy tas nii yëpp, élèves yi nekk ouverture Pastef, au moins man foogoon naa ne bii heure benn député dina jënd loowu 2000 cahiers dem ci Dame Mbodj. Gis nga boo leen gisee saa may wax, man du ma wax ak diaspora bi ñu bëri. Laajal diaspora ñaata nit ñoo ma woo pour inscription yi, ndax tontu naa leen, tontu ma leen, parce que waa Pastef laay waxal direct. Député yi laa naan yéenay dem sur le terrain inscrire xale yi. Yéen député yéen a war jënd ay cahiers ak ay bic yóbbul ko Dame Mbodj. Yéen député yéen a war, mais yéen député loo leen fiy jëriñ au juste? Man député Pastef yi, je ne vous comprends plus, parce que vous êtes trop des débutants. Nekku leen assemblée pour jël xaalis. Da ngeen waroon yéen tey liggéey tey Sonko. Yéen député yi tey yéen a ko waroon mottali tey biir Sénégal. Bii heure manquement Sonko waru woon feeñ. Sonko dafa manqué ba mu feeñ ci prison yi. C'est pas sérieux Pastef. Sonko bi mu leen di fal du woon pour lii. Gars yi foog ñu gore yeggali combat bi, nekk ci combat bi. Loolu laa leen mën a wax. Sonko ngi grève de la faim. Ku mën jàpp ci combat bi jàpp ci, ku ci mënul jàpp yaa xam. Ñun Ziguinchor di ngi xeex, boo leen xeexee ñu ngi xeex, boo leen xeexul ñu ngi xeex. Reste bi nag yéen waa Dakar noo leen ko defee baax na, foo leen ko teg foofu la. Mamay town du ma ne kenn xeexal li, ndax man moom sama problème mooy nañu delloo Sonko Diamniadio. Boobu buñ ko delloo, man ma assuré leen ne Diamniadio ma taal ndey prison bi. Mais hôpital principal ku leen ne mën na fa defi dara waxu la dëgg. Xanaa dem sàcc ay bidon essence comme ni ma koy defee, dem dóor seen bidon groupe yépp pour bu courant coupé, te da ngay dóor bidon yi, booy il n'arrive pas à accéder ci poste bi pour couper courant bi. Loolu yépp foog mu am jàppale. Li ma prévoir ci xeex bi, man maa ngi xeex ak samay groupe ak samay éléments. J'ai mes propres éléments, ragalum ko. Néew ma ñëpp samay éléments lañ, ndax je m'en fous des éléments des autres.
Duma employé civil encore une fois, bokkuma ak civil yi dara. Ku ñemewul tiire fetal xaar ñu, ndax Macky Sall si fetal lañ jëmee biir Dakar, piégé leen ñoom ñëpp ci ay tatatatat ngeen puubati de. Moussa Fall boo ko tatatate ma tatatat ko sa ndey, xam nga bu baax lu ma lay wax. Jàpp ngeen sama ñaari boy noo démb, bàyyi nañ leen noo code 250. Man du ma wax lu bëri, moo tax saa ñu bëri dañ may bëgg a woo même live rek nii. Non, mënu ma nekk ak kenn parce que gars yi je sens que ay civil lañ, dañuy demee sentiment de trop. Waxuma dara ci sentiment wala diw dee na diw deewul, loolu je m'en fous, ça ne me dérange pas. Man si combat bi jël naa lu may jël ba pare. Moo tax ku ciy dee yaa xam, ku ñu violé yaa xam, ku ñu dagg sa tànk yaa xam. Ñun Sonko nekk candidat mooy suñu projet, Sonko nekk président mooy suñu contrat. Bu contrat boobu jeexee, lu golo comme xam na boo tee doomam. Ousmane Sonko ou rien. Boo leen ko xañee Ousmane Sonko, ñun ñu xañ ndey Sénégal yëpp jàmm. Sénégal yëpp laa la wax, dañuy xañ jàmm. Tout le monde, Louga, Saint-Louis, Dagana, Fouta, Richard Toll, Fatick, Kaolack, jëmmi Serigne Bamba, bu Ousmane Sonko amulee jàmm, kenn du am jàmm. Personne n'aura la paix dans ce pays. Je vous avertis nag, personne n'aura la paix. Mu ngi grève de la faim non. Vendredi, vendredi, vendredi ma commencé dëggaat ndey dëkk bi, toj ndey poto courant yi, saboté autorité, bënd ndey pneu oto yi, te kenn du si mun dara, ñu dugg ci mun bu soobee suñu borom. Yéen code Paris, yéen ñi nekk town, on se prépare. Alhamdulilahi rabbil alamin. Booy France yëpp a ngi town, alhamdulilahi rabbil alamin. Booy ñëwoon màggal Touba yëpp a ngi town. Code ñu jël réunion su suuf. Sonko day arrêté grève de la faim, ngeen libéré ko par force, defar ko ci liste yi. Voilà, kenn du wax lépp, xam ngeen ñu xam. Ay waleen grève de la faim ñamali rek, dëgg seen day rek. Basuma mbare Sonko ou on tue le Sénégal. Waxuma la tuer les Sénégalais, on tue le Sénégal. Sans Sonko, on va éliminer le Sénégal de la liste. Orange na seen xel dal, bu leen waxati Sonatel, Orange ngeen wax. Orange si boppam la ñuy dëgg ndeyam. Tout ce qui est édifice français, comme ñoom ñëpp a noppi, édifice français yëpp la ñuy taal. Drapeau russe yi nag, daaw laa ko wax, am ñu ma ne da ngay yàq combat bi. Tey ñëpp a ngi naan drapeau russe, bëgg ma wax ci ñun Casamance ñu wax suñu drapeau russe. On est en avance sur le combat. Les jeunes, suñ ko ñu grève de la faim bu ñu gën a gore. Aywa leen, na biir, na biir, na biir, na biir. Dëgg ndayu Macky mooy solution. Lépp toj, Sonko kese des. Lii laa la jargoñ, c'est très naturel. Tey laa ko ci def jargoñ gi dee ba wow, ça veut tout dire. Kot laaj nañ ko borom xam-xam ni lépp toj, Sonko kese des, ça veut tout dire. Basuma basuma mbara su ko non ko abidje iba faamale bii duma leen wax li ci nekk yëpp, mais Macky Sall xam na.